Maguette Thiam, présidente collectif des familles des victimes des violences politiques, moom la ñu daal di dalal tey. Salaamaaleykum soxna si Thiam, ñu ngi ziar balaa ñuy nuyu Abdou Nguer. Ça va, naka suba gi?
Salaam, maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di fay nuyoo.
Jéego takk na micro. Ok, dema.
Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen jaajëfal ci invitation bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Alaaji Nguer.
Waaw.
Bonjour.
Fatima, na nga def?
Dama laa namm te waruma laa namm.
Man de maa ngi nii de.
Nammuma la nag.
Maa ngi nuyu Seydina Omar Ndiaye.
Dégg nga, dégg nga.
Di nuyu Serigne.
Kenn dootu fi saaga, kenn dootu.
Loolu da nga koy wax saagakat yi.
Non, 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 chroniqueur yi, yenn chroniqueur yi.
Saagakat yi nga koy wax.
Yenn chroniqueur yi.
Waaw, man samay cartouche moo rawi saaga. Man du ma saaga, yor naa lu rawi saaga, garaawut, loolu problème. Di nuyu soxna si bu baax, di nuyu Serigne, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen masaw, di jox Sénégalais yi nag benn kii, benn scoop. Mooy daa am ñu bindoon daaw heure bii daaw, waa Pastef a ngi jubilé, heure bii ren ñi ngi jooy di bindi communiqué ka xataraayu. Déwén buñ bindaatee dañuy jéggalu. Loolu moom maa leen ko wax bu soobee Yàlla, parce que réew bi nag kenn moomu ko. Déwén moom jéggal leen ma ci dañuy toll ñoom. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu la grand Badara Gadiaga.
Lii lan la?
Yëngal na dëkk bi nag. Waaw, la grand Badara Gadiaga, maa ngi koy nuyu bu baax. Yëngal na dëkk bi, yëngal town bi. Waaw, non, yëngal na dëkk. Beneen bi ci topp nag, dafa am benn message boo xam ne.
Grand Badara ku la bëgg.
Ku kan moo juum? Kan moo juum? Waaju te juum.
Ankay dafa juum.
Ah, waaju te juum.
Benn weeru koor. Ñaar seen gan la.
Ay waay
Ñaar seen gan la.
Et après?
Ñett saagawu la.
Waaw.
Moom Amadou Ba dégg naa ko mu wax ba pare.
Waaw.
Waxul lu incorrect.
Waaw.
Joxor biwul, saagawul. Dafa ni rek j'explique.
Dinaa la expliquer.
Donc Badara waroon naa am ak ni ma ko xamee, ni mu amee élégance.
Waaw.
Waroon naa gën a élégant que ni mu def keroog.
Man naa la Man naa la expliquer.
Man damaa rus ba damaa zappé. Parce que bi muy wax comme.
Ma ne damaa gën a yokk.
Man damaa zappé.
Damaa gën a yokk. Xam nga lu tax nit du ñëw fekk la ba sa digg kër di la sosal.
Ah, waxalu ko, sosalu ko de.
Da koo sosal. Dana ko yaa jiite, yéen a jiitoon taalkat yi fii daa kii ne woon 2011. Da koo sosal. Te démb Amadou Ba tamit dafa sosalaat sëñ Muntaxa. Amadou Ba il est waa sii.
Suñu bi.
Waaw. Omar, xoolal, naa bàyyi di wax kenn di ma fere.
Ah, du dëgg de, mais damaa xam ni.
Lu mu wax?
Dafa sosal sëñ Muntaxa.
Lu mu ko waxal?
Dane sëñ Muntaxa baatu nationaliste bi mu wax, ñoom patriote yi lay wax, waxul dëgg. Waxul dëgg moom Amadou Ba, loolu mu wax du dëgg. Gis nga Sénégal, buñ bëggee ku wax say wax ñu bañ cee wax dara, da ngay wax dëgg, waxul dëgg. Même Amadou Ba moom, xaaral, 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 même Amadou Ba moom moo toogoon vidéo, maa ngi vaar bi de, mu ne nationaliste ak patriote du benn. Démb mu bëgg a jël waxi sëñ Mountakha bëgg ko def benn. Jaaraamaa suñu booy yi nag, parce que ñoom loo mënoon wax, même boo ko waxoon 1920, boo ko waxaatee le contraire dinañ ko indi. Dafa sosal sëñ Mountakha. Beneen bi, opposition ba fa demoon, ñu ne sëñ Mountakha da leen toroxal. Démb sëñ Modou Rokhaya, xam nga ko. Démb ci guddi la ma woo ne ma ñii wax ne sëñ Mountakha dafa toroxal opposition bi, waxuñu dëgg. Xaaral, xaaral, waa Pastef laay waxal, bu leen layal. Tey indaale ma yaram bu neex de. Mu ne ñii wax ne sëñ Mountakha dafa toroxal opposition bi, sëñ Modou Rokhaya nee na waaw, doo may jàmm. Nee na ñii waxuñu dëgg. Waaw, nee na ñii waxuñu dëgg, te loolu ñu wax neexul sëriñ bi, waaye tegal na ma ci ne ma sëriñ bi nee na ñii du leen ñaan, du leen ñaan, maanaam toog naan leen def leen lii, def leen lii, du leen ñaan, rafetal rek la bëgguñ séq ko. Na leer. Ñii moom képp ku fa dem di kalaamee ak sëñ Mountakha, ñii du yàgg ba sëñ Mountakha génn gémmiñam naan ko diw defal lii wala diw defal lii, parce que du seen diggante ñoom. Ni ñu doon opposé xam nañ ko, ni ñu yoroon pouvoir xam nañ ko, waaye ñoom daal rafetal, rafetal daal lay wax, rafetal, mais pas ñëw naan la defal lii, woo téléphone diw lii ak laa. Loolu moom sëñ bi du ko def. Lii nag sëñ Modou Rokhaya moo ma ko wax. Sëñ Modou Rokhaya xam nga ko bu baax. Voilà, man sëñ kër sëñ Mountakha dama faa bokk. Ay kàcc nag duñ ko nangu ci réew mi. Jërëjëf.
Dafa ne nationaliste la, nationaliste.
Waaw, léegi nag Amadou Ba moo jël baat bi ba ko transformé patriote. Te Amadou Ba ci boppam moo waxoon ne nationaliste ak patriote du benn ca jamono yële. Jamono bii nag mu bëgg koo boole jël waxi sëriñ bi bëgg ko allié ak seen parti bi nga xam ne sos rek lañ fi nekk.
Baa ma leeral foofu parce que sëñ bi laa wax turam.
Voilà.
Dafa ne nas moom maanaam dafa bëgg a réew, moom nee na Sëriñ Touba lay liggéeyal.
Waaw kay.
Mais dafa am loo xam da ko bokk ak waa réew mi.
Waaw.
Comme mooy réew mi daal.
Waaw kay.
Dafa bëgg a réewam. Fa la waxee national.
Léegi Amadou Ba nag dafa jël waxi sëñ bi bëgg koo def comme luwaam bi.
Di ko interpréter, na interpréter waxi boppam.
Bàyyi loi.
Mais waxi sëñ bi bu ko kenn interpréter.
Loi bi moom.
Loolu moom du ma ko nangu.
Les loi bi moom la mu ca wax leer na.
Waaw, sëñ Mountakha sama maam la, sama sëriñ la, kër ga aw ma fa sens interdit, bu ma neexee fanaan fa, yendu fa.
Waaw, d'accord.
Añe fa njogonal.
Nger may ma nuyu ñi.
Jërëjëf.
Socé Ndiaye, bàyyi maa wax waxu rapport bi te Yàlla tax. Socé Ndiaye, dimbali ma nag. Fatima, rapport ban rapport? Soobee Yàlla dinaa korité sama kër de, incha rabbi. Ba maag waxi rapport, Socé Ndiaye, ba maag waxi rapport, waxuma ci rapport. May ma jàmm nag. Papis Diop, nuyu naa la. Abou Jong, salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu. Tyler Durden, ñu ngi lay nuyu. Moïse Diouf, Gamou Sène, ñu ngi lay nuyu. Diallo Amidou, ñu ngi lay nuyu. Suñu inconditionnel yi, na ngeen def? Ah, Socé Ndiaye, nuyu naa la, waaye waxi bàyyi rapport, waxi bàyyi, bàyyil waxi rapport. Sadou Bari, Amina Rassour, bonjour la team, bonjour à toi. Pi Diouf Citizen, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Lizouz TV, Liouz TV, ñu ngi leen nuyu. Pape Ndiaye, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ndiaye, di nga ma bàyyi de, wallaay di nga ma bàyyi. Aminata Dem, salaamaaleykum, nuyu naa la. Salif Dia, Ngañ Ba, salaamaaleykum. Kalidou Ba, Cheikh Diop, Momar Ndiaye, nuyu naa la. Jibi Gueye, nuyu naa la. Mamadou Dia, nuyu naa la. Alxatir Diop, nuyu naa la. Omar Sagna, Sadbou Fall, nuyu naa leen. Moustapha Mbuub, salaam salaam tata. Waaw, jërëjëf, maa ngi lay ziar yow tamit. Mbuuba Jali, Mam Mor Thiaw, nuyu naa leen. Merci pour les cœurs, n'oubliez surtout pas de leen aimer, c'est important, il faut mettre un like, c'est important. Pape Modou Sawane, asalaamaaleykum. Ndiaye Ami, nuyu naa la. Souley ñoom, nuyu naa la bu baax a baax. Alaxam, nuyu naa la yow itam bu baax a baax. Fépp fu waay nekk rek di seetaan Source A, ñu ngi lay kontaane. Suñu inconditionnel yëpp ñu ngi leen di nuyu. Baba Galle, ñuul te cool, ah, Yàlla baax na, nuyu naa la yow itam bu baax a baax. Amadou Seydou Komé, Ndiaye Malick, nuyu naa leen yéen ñëpp. Abdou Amadou Abdoulaye, ñëpp daal nuyu naa leen, di leen ndokkale ci bis bi nga xamante ne troisième alternance la ñu ko tuddee. Ayca, ñu daal di dugg ci waxtaan bi nag. D'abord, waaw, man tam manqué woon nga ma bu baax a baax, Seydina Laye Ndiaye. Alors ñu ñëw ci waxtaan bi, ñu tàmbalee ko nag ak li nga xamante ni moom mooy un an yi. Un an yi, gis nañu déjà ni alternance dañ ko def nag ci deux, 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 dañ koy xaaj ci deux. Deux premier bi, maanaam yéegum pouvoir, wala bokk ci trois, yéegum pouvoiru Ousmane Sonko ak Diomaye. Bette na, bettewul, alternance bi nga xamante ne am na ak génn kaso bi nga xamante ne président Diomaye def na ko moom ak Ousmane Sonko juste après bi ñu dissoudre seen parti, teg ay charge ci seen kaw. Après génn nañu kaso ndax amnistie ba léegi gars yi ñu ngi koy wax. Beneen bi, dinañu daal di dugg ci bilan bi nga xam ne def nañ ko, parce que def nañu 100 jours. Bi ñu defee 100 jours, daanaka à l'unanimité dañu ni amul.